Balu àq te di leen baal àq, di ñaan suñ borom boole nu jéggal te nangul nu jaamu Yàlla gi te musal nu ci am ndog. Wax bi nag daanaka lu gàtt lay doon, mooy ay cant lay doon rek ñooy joyal ci sëñ Cheikh Abdou Seye mi nga xam ne weer wi tàmbale ba tey moo koy taxawee ci gën gaa rafetu taxawee. Ñu ko ci sant di ko ñaanal suñu borom musal ko ci am ndog ak um ndab, lépp fépp fu mu bëgg a àgg rek suñu borom àggale ko fa. Ndax lii nga xam ne def na ko, boo demee fa ngeen ji bindeef tëdd noonu nii nu ko doxe fii rek lañ ko fay doxe. Nga dem Màkkatal Mukarram noonu lañ ko fa doxe, ne ko sëñ Dame Sarr mi waxoon léegi rek Dame Sène. Boo demee fa nga xam ne mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Tuubaa, nii nu ko taxawee fii rek lañ ko fa taxawee. Kon sant rek moo ñu war, ndax alxuraan moom boo jàngee jariñu, boo déggee ñu jàng, dégloo ñu jàng nga jariñu, boo xoolee jariñu. Kon mel na ni dëkk bii nu ne kenn mucc ci lii Cheikh Abdou Seye doon def, maanaam ku teewu ci jàkka ji dégg nga, kon jariñu nga. Kon ñu ngi koy sant ci loolu bu baax. Dëkk bii nag lu baax lu moo ko sos, ndax dëkk bu yàgg la, dëkk boo xam ne niñ ko waxee mooy fi mu ne nii ci mag ñi niñ ko waxee 800 atam moom topp na, muy 8 siècle, mooy 800 cent, mooy 8 siècle, mooy 800 cent. Kon dëkk bu ndaw bu mën naa ndaw ci xool, waaye dëkk bu yàgg la. Te ci cosaan suñ borom defal na leen ci lu baax lañ ko sosoon, mooy rogaat ba agsi fii rek lii ci lii. Ñu baax ñëpp it koo ci topp rek laal na fi, kon jërul détaillé. Wax bi mu gudd mu gàtt daal mooy dëkk bi ci lu baax lañ ko sose. Bi jotaayu koor bi mën na ci indi firnde ju bari. Cheikh Abdou Seye ñu ngi lay ñaanal suñ borom musal la ci am ndog akum ndab bi jaahi rasul barka xaadim rasul. Wax bi moom jërul bari, sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ waa dëkk bi itam ñëpp ci ñu doon teew ci jàkka ji, ak képp koo xam ne da nga am ngant ba mënoo teew it, moom ku ne ci dëkk bi rek jariñu nga. Ndax li ma wax rek, boo déggee jariñu, boo jàngee jariñu, boo xoolee jariñu, kon ñëpp a jariñu. Rawatina nag ñi doon teew moom ñoo gën a jariñu moom, ku doon teew nag yaa gën a jariñu, ndax kii teew moom du yem ak ki teewul. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan nu teewe ko at yu bare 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 bari te rafet aw teewin. Li gën a wér nag mooy kenn ku ne ci nun na gën a farlu ci li nu fi indi te banu fi, mooy jaamu Yàlla rek. Yàlla moom bind wunu dara lu dul nu jaamu ko, kon nu gën cee farlu rek, nu gën cee farlu. Comme fan jëm moom dara du fa doy, nañ ci farlu rek. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, di ñaan Cheikh Abdou daal sant nan, sant nag mënta romb sant. Jërëjëf, jazakallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a mat, nuyoo bi gën a sell, bi bàyyi ko fa sunu borom, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen sant, di wax amin ci mbooleem ñaan yi nga xam ne gis na ne boobu tey yéen a koy ñaan jëmale ko ci nun te jëmale ko ci mbooleem jullit ñi yëpp. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole nu ko ak yéen, boole ko mbooleem jullit ñi yëpp, ndax genn ñaan ko ci Yàlla nangu rek jullit ñëpp xaj nañ ci. Kon nag Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, te it am nañ ci yaakaar wax dëgg, ndax ci weer wi ak ci barab bi mooy ci jàkka ji ak ci yéene ji, ndax xam na ne ñaan gu ne ka koy ñaan ca xolam la ko tibbe. Ñaan googu nag defe na ne suñu borom du ko delloo. Mën naa doon lu ñuy gis, mën naa doon lu ñuy yeex gis ëllëg, waaye Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp rek. Mu mel ne it niñ ko baaxoo defee rek, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali li nga xamee ne mooy ndigal suñu borom yi ak tereem yi. Tey nag dañ koy jëmale lu jëm ci ak bokk. Mbokk dafa doon loo xam ne Sunu boroom daf ko dénkaane bu baax a baax, soññee ci bu baax a baax a baax, ndax sunu boroom ci jëmmam ba mu bindee bokk, ba mu bokk dafa jooy. Sunu boroom laaj ko loo jooy, moom man ko damaa ragal ne boo ma wàccee ci àddina dana ma dog. Sunu boroom ne ko waaw, ndax daana la doy ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon demal, defal naa la lool. Te ku jokk mbokk suñu borom jokk la mooy bu la jokkee da lay dugal ca àjjanaam ja, waaye ku dog mbokk suñu borom dog la mooy bu la dogee da lay dugal ca sawaraam sa. Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk nag suñu borom ni ma ko waxee sànq, wax na ko ci alxuraan ba tey, wax na ne wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, na ngeen ragal Yàlla na nga xamee dana leen laaj ba bu keroogee dana leen laaj ba laaj leen bokk gi nga xamee ne moo doxoon seen diggante, nan ngeen ko doon sàmme ak ba xam ndax yéen a ngi doon sàmmum déet. Kon loolu moo waxaat ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Jullit ñi yëpp ay bokk lañ, kon mbokki googu yi nga xam ne moo am seen diggante na ngeen ko yewenal, maanaam na ngeen ko dox, na ngeen ko wax. Loolu de bu ngeen ko defee incha allah da ngeen ci am yërmande suñu borom. Kon loolu day mel ne farata la. Kon bokk it jumtukaay yi ni ko mën a jokkee ci jamono ji bari na lool. Kon day mel ne daal képp koo xam ne yaa ngi dog mbokk ci jamono ji, ci sa coobare nga ko defee wala ci tayeef, waaye moom jumtukaay yi ñu ko mën a jokkee nag bari na. Bu fekkee jóg dem ci ay mbokk yombatul, mën ngaa toog fi nga toog jaare ko ci woo leen ci téléphone, wala nga yónnee leen bataaxel ci lu mel ne jumtukaay yi ay WhatsApp ak yu mel noonu. Yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne xëy na ña ko liggéey ci dëgg-dëgg mën naa am jubluwuñ ci woon lu baax, wala jubluwuñ ci woon lii nga xamee ne noonu la ci ñu baax ñi di jariñoo, waaye teewul dafa doon jariñ loo xam ne mënees na cee jariñoo, waaye am na lor loo xam ne mënees na cee loro. Kon daal nun jullit ñi la cay suñu wàll mooy ñu jël loola te di ko jariñoo. Bokk nag ni wolof di wax rek, ñaaru koy séq wala ñaaru koy dox. Bu fekkee nit ki day jóg di ñëw ci yow wala mu di la nemmeek fu mu toll, yow it war nga koo delloo loolu. Waaye it bu fekkee tamit nag da ngaa toog ne man kat diw nemmeeku moom, man it duma ko nemmeeku, wala diw ñëw fi wala man duma fa dem wala yu mel noonu, kon loolu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne doonatul ak jokk mbokku, waaye fayonte lay tudd. Fayonte mooy ki la defal nga defal ko, ki la defalul nga bañ koo defal. Waaye nag ki la defal nga defal ko te Yàlla tax, ki la defalul nga defal ko te Yàlla tax, loolu yi mooy ak bokk. Bokk nag ni ma ko waxee sànq ne alxuraan dafa wax ne jullit ñëpp ay bokk lañ, waaye dafa am ay anam. Am na boo xam ne da nga naan jullit ñëpp ay bokk lañ, muy ci mbokkum diine. Am na boo xam ne it day ci mbokkum deret, benn ci wàllum geño wala ci wàllum meen. Yooyu yëpp ay mbokk la. Nit ak waajuram bu góor ak maamam ju góor ji ju waajuram bu góoram ba ca sun maam aadama, ñoom ñëpp ay mbokkam lañ. Bu dee ci waajuram bu jigéen ak maamam ju jigéen ci jur waajuram bu jigéen ba ci sun maam Xawa, ñoom ñëpp ay mbokkam lañ. Ñett mbokk yooyu rek ñoo am, kee mbokkum diine, mbokkum deret muy koo xam ne yéen a bokk geño, ak koo xam ne yéen a bokk meen. Waaye kum ci mën a doon ci yii rek, suñ borom dénk na la nga sàmm ko, tey boo ñëwee dana la ko laaj. Ba ci yonente yi sallallahu alayhim salaatu wasalaam, ñoom dañoo fonkoon ak mbokk. Gisoo yonente Yàlla Muusa ba nga xamee ne làmmiñ dafa taq te suñ borom yónni ko, nga xamee ne mënta wax wax ju leer ja nga xamee ne des na ko mën a dégg nam ko waxe. Te it bu fekkee làmmiñ wi dafa dotam, xëy na mën naa mu wax ñu tekkee ko na neen mu indil ko ay jafe-jafe. Ba waxoon Yàlla suñu borom ne ko yabalal sama mbokk Harun, wa aqi Harun huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i rida yusaddiqni inni axaafu an yukadibuni. Yónni sama mbokk Haruna mu ànd ak man, ndax man kat sama làmmiñ setul te ragal naa su ma demee su ma waxee ñu ne ma yow mi li wax sama wax ji ñàkk gi ñàkk leer mën naa tax ñu fen loo ma. Kon moom mi yebal ko mu ànd ak man, ndax moom am làmmiñ ñoom wér na te dara sikku ci. Kon kooku la ko mayoon, la mayoon Harun mu mel ne ab yónnante, ñu boole ko yónnte Yàlla Muusa, dañ ko boole yónnte Yàlla Muusa jëmmam moo sàmmoon mbokk yi dox diggante moom ak moom. Moom yónnte Yàlla Muusa it mos nañ ko tegtal, mu waxoon ne dafa bëgg a gis nitu àjjana, wala moom mu am ku mu ko waxoon, am ku mu ko wax ne ko boo demee ba ca marché ba am na benn jaaykat ndawal bu fa nekk, moo ab buuse, kooku day nitu àjjana la. Bi mu ñëwee gis ne waa ji bi mu ñëwee taxaw di xool buuse boobu nga xam ne moom nañ ko wax ne ni ko nitu àjjana la, muy xool ba xam waaw kii lan la nekk di def ba tax mu doon nitu àjjana. Mu gis ne saa bu rayee ak gàtt wala aw nag, bu nit ñëwee di jënd ne ko kilo, da lay peeseel liibar, ne la kilo laa la peeseel, daal lay nax daal. Boo dee jënd 2 kilo mu peeseel la kilo, ne la 2 kilo laa la peeseel nga dem. Waa ji mi ngi koy seetlu daana waaw kii naka la mën a doon nitu àjjana.
Fekk ndeysaan gàtt bu mu rey wala nag bu mu rey, day dajale res wi ber ko ne la du ko jaay. Bu wàccee day dem fekk way juróom wu jigéenam dafa mage ba mënatutoon lekk lu dul lu nooy. Ndekete loolu lépp moom la koy dajaleel, bu àggee togg ko, nooyal ko ba mu nooy, mu di ko ko jox mu koy lekk. Maam jokk gi muy jokk way juróom woowu ci loolu ci la doon nitu àjjana. Te moo ne ca marché ba rek triande la fa nekk, waaye la ko tax a doon nitu àjjana mooy jokk gi muy jokk ay waajuram. Ñu nettali benn xisa bu xaw a xormu te gàtt rek ci diggante mbokk ak mbokk, li buñ booloo doon benn ñun mën a jariñoo, ni ko suñu borom waxee: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Kenn ku ne xam na ne ay bant boo leen jëloon teg fii benn benn, ku ñëw mën naa jël benn damm, waaye boo leen booloo def leen ñu doon wenn say, kenn mun leen a damm. Kon ay mbokk noonu la war a ànd ngir kenn du leen mënal dara. Ndax dafa am bis ñuy nettali ci nettalikat yi ñu ne picc moo xam ne dafa gaaw lool, benn bis muy wax ak mbott ne kon ñëwal ñu rawante. Mbokk wala mbott boog moo ko ko wax. Picc mi daan waaw, mbott mi lu ko dal, man la bëgg a rawanteel. Mu ne ko waaw, ñëwal. Ñu jàpp bis ni ko ñu ne gannaaw suba, mbott ñëw dem ci ay mbokki mbottam, fekk xam nañ fi ñu war a tàmbalee, xam nañ fan yem. Mu wax benn mbott ne ko daay bu ñu demee ba ci arrêt sangam, yow taxawal foofu. Kii mu ne ko taxawal arrêt sangam, kii mu ne ko taxawal arrêt bu mujj ba. Picc saa bu naawee ba ak ci benn arrêt gis fa mbott, mu ne waaw, mbott moom gën a gaaw. Noonu la def ba ak ci arrêt bu mujj ba, nga xamee ne concours boobu mbott moo ko mujj gañe. Tey la ko dimbale mooy ak mbokkam, ay bokkam. Bu fekkoon dafa dem ci kenn ku ne nga gàntal ko, kon loolu du jàppandi. Am na ñetti nag yoo xam ne dañ daa nekk ci àll bi, nag wu weex ak wu ñuul ak wu xonk. Gaynde gi nekk fi bëgg leen a lekk ñoom ñetti nag yëpp, waaye bu ñu gisee seen doole neen àndee doon benn, mënulu leen dara. Mu dajale nagu weex wi ak wu ñuul wi, daan ne leen yéen, mu nagu xonk wi ak wu ñuul wi la dajale, daan ne leen yéen, nagu weex wee de guddi gi bu lëndëmee ba nga xam ne yéen làqatu ngeen ba kenn mënu leen gis, moom moo leen di feeñal, ndax weexaay ci lëndëm koo gis da koy xàmmee. Kon ni ngeen def mooy bàyyi leen ma lekk ko, bu ko defee yéen ñaa ngeen mën a mucc. Ñu ne kii da wax na dëgg, ndax guddi gi saa bu nu naree def njubadi wala lu mel noonu ban feeñ rek, kee moo ñuy feeñal. Ñu bàyyi ko gaynde gi mu lekk. Ba mu ko lekkee ca ëllëg sa, mu ñëw wax ak nagu xonk yi ne ko wu ñuul wee, gis nga bëccëg bi fu ngeen mën a nekk moom moo lay feeñal, bàyyi ko man ma lekk ko, bu ko defee yow nga nekk sa jàmm. Mu ne ko wax nga dëgg de, mu bàyyi ko moom mu lekk. Kon moo ci des bu xonk wa du ko të, ca la fa jaar daal koy lekk. Kon ban doonee benn ñoom ñett ànd, kenn mënu leen woon dara, waaye ban xaajale ko kenn ko ne faagaagal na leen. Kon ak bokk yi noonu la demee, jullit ñëpp noonu lañ war a ànde, ak mbokk yi noonu lañ war a ànde. Bu nu àndee kenn du leen mënal dara, waaye saa bu nu xaajalee dugg ci seen biir jaxase leen day yomb. Kon nag noo ngi jég bu baax a baax ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd ci ndigalul sunuy kilifa. Nuyoo bi nag ñu koy teg ci loxo Sëñ Abdou Latif Touré mi nga xam ne moo fi nekkal mbooleem suñ kilifa yi, di ko teg ci loxoom. Di muy kaddu yoo xam ne kaddu yi sant rek la, jëmale ko ci Cheikh Abdou mi ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ànd nag moom liggéey bi. Moom daal nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax taxawaay bi rafet na lool. Cant gi tamit duñ ci mën a ñàkk a boole sëñ Cheikh Thiong mais nga xam ne moom tamit moo yore wàllu alxuraan ji, maanaam mooy jàngale alxuraan ji. Sëñ Cheikh Abdou Seye mi tam moo yore wàllu alxuraan ji, day jàngale alxuraan boole ci di jàngale xam-xam. Wàllu xam-xam nag moom la féetewoo. Kon nag wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikh Abdou taxawaay bi rafet na, waaye nag ko xam fi nga xam ne fam jógee, loolu lii du la war a bett ci moom, ndax moom sëtub sëñ Abibu la. Te yaakaar naa sëñ Abibu lu waaye gàtt gàtt ab dégg dégg nga mbiram ci wàllu xam-xam ak taxawaayam ci diine. Kon bu fekkente ni day maamam, loolu mu nekk loo xamante ne bi bu taxawee taxawaay bi ci wàllu alxuraan xam-xam, loolu kon ku ko dégg rek du la jaaxal. La ca dalee ko tam la ci gën a tey yéeme tamit mooy moom waajuram sunu maam lañ ko tuddee, muy Soxna Fat Dia. Soxna Fat Dia, Soxna Dia moo ko jur. Kon yaayam Soxna Dia la tudd ba tey, Soxna Fat Dia la tudd ba tey. Muy loolu tam mu nekk loo xam lu am solo la. Kon ñun waa Lappé maanaam war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolu, ndaxte sëtub sëñ Tuubaa, sëtu suñu Abib bu ñëw, Yàlla suñu borom dogal mu ñëw jiite nañu, defal ñu lu mel nii, nekk na loo xamante ne lu am solo la. Kon sëñ Abdou nee na mi ngi ci turu ay kilifaam, nee na mi ngi lay jotal ak cant boo xamante ne bi suñu borom rek la koy seereel.
Yàlla suñu borom sàmm leen, aar leen. Di sant Cheikh mi nga xamante ni moom tamit moo féete ci wàllu njàngaleem alxuraan mi, yow tam nga féete ci njàngaleem xam-xam meek alxuraan ji. Di wax dëgg Yàlla di ci taxaw taxawaay boo xam ne kenn ku ne xam na ne yor ay gone lu jafe la. La jëloon ko tam mooy ñuy sant maanaam Serigne Ndiaye, sëñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, ak sëñ Dame Sall mi nga xamante ni ba moom ci Bilal la, ak Moussa Anne ñoom ak ñoom ñi fàttewuñ tamit maanaam Alaaji Touré mi nga xam ne mooy chef de village bi di sunu doom yi nijaay, ak Dame Touré ñoom kàbb seen mboolem ñi nga xam ne dañoo taxawee ci kii bi yëpp ñu ngi leen di sant, ak mboolem soxna yi nga xam ne dañoo ñëwoon tamit bokk ci naafile gi, ñoom bàcc seen ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, ñu ngi sant tamit bu baax a baax sëñ Jili Gay, Abdou Khadir Gay mi nga xam ne moom tamit dafa bàyyi ay yitteem jóge ba Touba, mu yor moo muy site boobu nga xamante ne mooy Aynul Hayaat, di ñaan suñu borom ci taxawaay bi, suñu borom def site bi, suñu borom Yàlla na ko Yàlla def mu dem ba nekk télé. Loolu la ñuy ñaan. Di ñaan tamit dongo yi nga xam ne dañ fiy jàngee tamit, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen ay kaang. Tey bu nekkee buñ mokkalee ñu nekk ñoo xam ñu alxuraan ju barkeel lay doon, du ànd ak xam-xam. Waaw, Cheikh Abdou nag moom ñun la nekkal, waaye nag li ñuy seere ci moom daal mu ab royukaay la. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko mag, waaye ñu ngi koy roy. Waaw, incha Allah ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp. Lan war na jiital nag moom la ñu mujj, ñu ngi jégalu bu baax ndax xel day fattu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, jël ci Yonent bi, di sant Sëñ Touba, di sant tamit Sëñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, di ko li ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool lool. Waaw, di sant bu baax, di siyaare sëñ Cheikh Lappe ak maanaam sëñ Moustapha moom sëñ Sidi Mokhtar, di mboolem kilifa yi nga xam nañ fee nekk ñëpp, ñu ngi leen di siyaare. Ñu ngi jégalu bu baax na, loolu mooy li nga xamante ni moo war na jiitu, waaye ñi ngi sant bu baax na, di jégalu bu baax a baax rek ci kàddu yi, ndax xam naa dañoo mënul wax, waaye nag buñ sañoon wax ji gën fekkee. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.